Sénégal gi la yem, mag ñi fi ne amul feneen. Noonu itam ci ngay xamee ne Yàlla jël ni ki gën nag andi. Billahi wallahi tallahi, bàyyi laay mooy xëyru xalq moom rek.
Sallallahu alayhi Dëgg la.
Defe naa Asu Njaay nga toog ne la dina dem. Rasulullah. Ra'aynaahu shamsan. Mooy rasulu. Ila mawlaahu. Qad radda hawlahu. Ra'aynaahu shamsan. Bàyyi laay nga taxaw di nes nesi. Ñu ngi ko gis mu ngay leer xalaat. Ñu ngi ko gis mu leer nañ. Wa nabiyuuna hawlahu. Yonent yaa ngi woon nag doon. Doon. Ay weer. Wa nuuru shamsi ak leer min al badri.
هو المراد، هو المراد من جميع الخلق، وهو مكرم بإذن سبي.
Mooy kan?
هو السراج في السماء والأرض.
Commencé loolu te def ndànk.
هو المراد، هو المراد.
Huwal muraad.
هو المراد.
Moom la Yàlla xoolal boppam, bëggal ko boppam, ne ñëw.
هو المراد من جميع الخلق.
Doxal. Ku dul moom muriidu nga, ndax ki rafet ki ci koñ bi, ki ko bëggal boppam ak moom ki mu bëgg bokkul nag. Mooy al farqu bayna al muridi wal muraad.
Waaw waaw.
Min jamiil xalqi.
هو المكرم بإذن سبقه.
Mooy ki ñu terale màggal ko ci teraangay ku daw, ku dox, ku jëkkante moo la jiitu.
هو السراج.
Jant baa ngoogu, lamp baa ngoogu.
هو السراج في السماء والأرض، والذي يخفي الأبصار والله ما في الأرض والسماء كفر لأحمد ولا شيء السماء.
Doy na nag.
Yàlla gi mu sol maam Limaamu Laay muy baawante. Ma ñëw gars yi, bu ngeen ma yëggulee bii dama leen di décorer. Njiitum Yàlla mi ma dëkk, njiitum Yàlla mi ma dëkku. Bàyyi maa ne lan la mu ne laa ilaaha illallah. Tabalay maa di yoo ngi jiim tëgg bopp. Sama gars yi dañu jàpp kon dégg njiitum Yàlla mi ma dëkku, njiitum Yàlla mi ma dëkku mooy yëg leen Yàlla ba mu door ca tabalo ja sama nopp bi far. Waaye maa léegi nga naan am na lu ma dégg de, loo dégg mu ne laa ilaha illallah, moom la tabala yi doon. Tabala yi maa di yoo ngi jiim tëgg boppam du tàgga. Tabala yi maa di yoo ngi jiim muy tëgg boppam. Soo bëggee woote bi dem day dem, boo bëggul woote bi day dem. Boo dee ko rajo boo ko ubbee mu ubbi, te boo tëjee mu tëj, boo ko ubbiwul mu ubbi. Boo def télévision amul heure muy ubbi, soo tëjee du tëj écran bi, du grillé, du tëj, du tafi mukk. Tabala yi max di yoo ngi jiin tëgg bopp. Dañuy jël galan yi. Galan bu njëkk bi bokk na ci al imaanu saxiix. Bàyyi lay andi bi sëri ci ca galan ya. Yow rek du sa maam de. Muy gëm Yàlla bu wér péng. Gëm Yàlla bu ànd ak as-salaah al wujudi ash-shamil. Da ngay gëm Yàlla, waaye gëm Yàlla gi day ànd ak mbaax bu landi ci dund gi ngay dund. Waaye mbaax boobu nag mënul mat ci nga dunde ko fekk si diine matul. Bàyyi lay andil diine ju mat sëkk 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 sëkk. Njiitum Yàlla mi ma dégg.
Njiitum Yàlla mi ma dégg lay lay la la dabalay maa di yoo ngi jil taga boppam borom kayit yi fi jàngooni teere weeti na diiney borom jamaana ku bañ bàyyi limaamu bañ nga sa bopp ku doon laaj ku amee diine yonnen ba feeru fa jàmmalaay baay laay.
Seydina Limaamu andul ñu woote risaalatu boo xam ne ñëpp te nit ñëpp ci lañu, jinne yëpp ci lañu, nit ñëpp laa wax ci woote bi lañu.
Si la tolloo ci dajale way yi. Bi mu demee ci sama waajur, man mii la ko boole. Booba Yàlla def na Sëñ Ablaye toppul ma libaas ñang ba mu jeex ma denc, toppul ma Baye Maali Mbay ba mu jeex ma denc. Sama manuscrit man la ma bindoon, maa Asan si la am nañ ci 20 fan lu teg. Weeru koor li bés bu ne dañuy xëy jàmmalaay toog di ko jël weer par weer ba wayi jeex. Libaas ñang, Baye Maali Mbay ak woyu Sëriñ Ablaye. Njiitu Yàlla bi ma dëkk, laa ilaha illallah, tabalay Mahdi yoo ngi jiin tëgg boppam. Ñaari version la ba Ablaye tama. Borom këyit yi fi jàngooni téere am na, waaye borom këyit yi fi juuboon juub. Juub dajale. Borom këyit yi fi juubooni téere. Am naa wërsëg li libaas ñang wax yépp. Taawu yonent Yàlla Isaa bi toog ma way ko ci wetam mu déglu ba mu jeex. Bàyyi maa li may bi ma wëree ba mu jeex dama ko andil même chose. Entre Cambérène, Ndakaaru, Bargny, Bargny laa mujje, Papa Doy Bargny ñoom ngaar. Moo tax doo la di wax. Maanaam man lii waru cheveux la woon ci man foo ma sa dem ci àdduna. Libaas ak ci man te Yàlla def na la mu bindee lépp nag mu wér. Yàlla dimbali na ma ci barke Sëñ Ibrahima bokkam. Borom këyit yi fi juubooni téere. Man naa ne borom këyit yi fi jàngooni téere itam mën naa ne. Xam nga li ci am solo, weddi na borom jamono. Waaye nag ko bañ bàyyi maam bañ sa bopp. Tabala ba, tabala ja mu ngay jiin di tëgg bopp. Bokk na ca galan ya.
La ilaha illallah, bu ko topp yaay wax. Sëriñ bi jóg leen jaamu Yàlla.
Foofu. Téyel ma rek diinum Yàlla mi ma dëkk.
La ilaha illallah, tabalay maa di yoo ngi jiin tëgg bopp.
Borom këyit yi fi jàngooni téere.
Dina diine yi borom jamaane ku bañ bàyyi Limaamu bañ nga sa bopp. Doon laaj ku amee diine. Feeru fa jàmmalaay bàyyi la
Boo ñibbee tey, di nga naan galaas naan. Ablaye.
Waaw, waaw.
Sama gars yi, billaay bu ngeen ñibbee di ngeen foretu. Bokk na ca galan ya. Xusnu muamalatil xalq. Gis nga ni mu tëralee moom bàyyi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soo ko déggee, boo demee bi si néegu sax kon su dëkk. Xam nga complexe baaxul. Te Limaam alayhi salaam complexe leneen roccet sànni. Nañu kenn fi ne, kenn ay ponkal Yàlla. La ilaha illallah, boo ko comprendre doo am complexe bu la perte. Waaye itam doo yàqal kenn. Lu waaye moom da nga koy jox, waaye kenn du la siif. Xusnu muamalatil xalq. Waaye itam xusnu taqsim as-salawaat. Bàyyi lay fexe na de jàngal nu ko am loo am mu bari mu néew di nga bokk ak seen bopp. Est-ce que xam ngeen ne feebaru àdduna loolu ci la? Am lu bari tey say mbokk ne ci coono, ku ñëw nga di ko billaahi dara new te la nga yor du jeex. Bàyyi lay jàngal nu ko ci wax, jàngal nu ko ci jëf. Li ñu yor nañu koy bokk ak ñi ñu ko bokkal suñuy mbokk.
Koo jubóol teral ko, koo jubóolul teral ko. Surtout way jur, surtout suñuy way jur. Gaañ nañu moytu baax lool ci ay mbir, waaye suufeel way jur. Nañu bàyyi xel suñuy way jur, surtout nday yi. Ida yaay sonn de,
Wallaay trop, wallaay dëgg la.
yaay ak a sonn. Li ñuy am nañ koy séddoo, partage nay am. Waaye itam bàyyi lay nag moo ñu jàngal nan la ñu war a tase lislaam tas bu rafet. Xoolal principe non violence boobu ñu ko wax. Yamul ci wax ko, dakaa jëf. Bi mu dajalee Cap-Vert yëpp jekku leen, Yàlla ne ko boo bëggee ma lakk ñëpp, soo bëggee ma jox suuf ndigal mu war ne ñëpp, soo bëggee ma soppi ñëpp, yeneen bind mu ne ko baal naa leen. Xool leen ba yàgg mu ne leen am ngeen chance, bu dul woon rek seen kurus yi ci ndigg yi, maanaam ñi ngeen war a jur ëllëg ñu jël sama wet. Mais gars yi xol boobu am na si. Billahi bu dul woon loolu keroog Yàlla bu dalee kenn du ñëw. Ak yeneen ak yeneen. L'islam doole du ko tas, naxari deret tasu ko, jaas tas. Waaye xusnu idaarati su'unul amma, li mbooloo mi moom ñu koy dénkaane, nañ leen koy téye. Moo xam ci kër gi la, moo xam ci at bi la, moo xam ci village bi la, moo xam ci ville bi la, moo xam ci réew mi la. Amul genn ndombu tànk bu ñu jox nit, nit ko moom ka. Falu taxul nga moom li nga fal. Yàlla moom moom pal abale ko. Tuuti la wax. Bil hamzati du tuuti, tuuti la. Al mulk mimman tasha wa tanzi'u al mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu. Xoola man tasha jooju fi ne secret bi ne. Ñun ñëpp nañuy nangu dogal ci ñi falu, waaye ñi falu itam nañuy nangu dogal bi ci xam ne liñ leen takkal ak lu mu rëy rëy, lu mu suuf suufe, moomuñu ko nit ñi. Yàlla jël fi nit ñi jox leen. Mais gaa ñi lislaam bu doon garab, Bàyyi Laay alayhi salaam moo fexe ba ñu jël garab gi ca gaa yi. Xam nga ñu ngi naan rafet jikko, waaye nag jikkoy rafet nees kay sole ba mu doon mbuba mu tegale Bàyyi Laay moo ñu koy jàngal. Xam naa ci seen jikko 300 yu dul jeex. Am nga kiraama sax baax rëy la ko nit ñoom. Rafet jikko muñ ko yaa xam-xam bu dul jeex. Yaa ko taaru tabe maandu am diine am lu leer. Xoolal Baay Laay alayhi salaam moo nu jàngal ni ñuy dindee feebar yi ci nit ñi. Maa la gën, maa la man, maa la ëpp xaalis. Kii askan sàngam la, kii askan sàngam la, duma la may jabar ndax nangam. Ida sunu soppe Ablaye Ndoye, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Tey bëgg ci moom. Dafa ñëw ma ne ko ndax reer nga, man loolu rek laay indi, laay déglu rek. Yow ba ne Ablaye mbaa reer nga, xam nga moom bu reeroon da koy laaj. Ablaye kontaan nañu de. Gars yi bàyyi lay nanguwul géwél, nanguwul géer, nanguwul tëgg, Nanguwul pël, nanguwul séeréer, nanguwul olof, nanguwul joola, waxuma ne amul. Waaye di ca bot dem ci koo bàyyi lay nanguwu ko. Boo ci doon ne yaa gën ka ca des, ndax sa bopp. Kenn moo baax, kenn gën, mooy ci gën a ragal Yàlla kese. Sama moom li ma moo ñu jàngal nan la ñu war a sonn ci tasoote. Mooy ba sama maam Babacar nekk bàyyi xanaa doo noppalu, mu ne ko bu ma noppalu bu ëllëgee laay li ma ma borom yónni bu manqué ba ñu ma su ma ma bu ma ma borom yi sax Babacar bu boobaa noo maa def. Waaye gars yi, Seydina Limaamu moo ngi jàngal nan la ñuy yare njaboot gi, njaboot gépp. Bàyyi lay woon ñu valeur xam-xam, wan ñu valeur am alal. Léegi la ma bokk di déey ne ma Birama Niang mii, mu ne ma ne xale yi wax dëgg la di jaayuñu ko. Appel bi 1 million 800 wala 1 million wala 800 mille, daayira bu ne dina la ko jox. Kon gars yi am na solo. La mu ca wax nag ay gar def ñu, waaye sama maam waxul kenn bul am. Xam nga lan lay bañ amin yenn yi. Gis nga nit ki man nga liggéey bu dagan di liggéey dem. Gis nga li gën a bon mooy trésorier alal joo xam ne du jeex, doo ko lekk mu jeex, sa njaboot du ko lekk mu jeex, te doo ci jox kenn. Demal suuratu Tawba, ñi def économie ñëpp xam nañ ne li gën a bon ci réew mooy capitaux yi ñu tëj. Alal ju doxul ci réew baaxul, bu circulé wul baaxul, bu nekkul itam ci circuit bu officiel bi baaxul, baaxul. Gis nga lii ñuy wax relation entre PIB PNB yi, lu mat a bàyyi xel la. Réew bu doon ab ëmb la muy ëmb day am solo, waaye ña koy ëmb mooy nit ñi par kenn itam la ñuy am day am solo. Bàyyi lay jàngal ñu xam-xam, xamal ñu itam valeur am ku mën a am ma ne ku am milliard def ko ci yoon bi, def ko ci. Da ngaa ko am ku mënul am 1000 francs da ngaa dëddu àdduna, dëddu woo, da ngaa démissionné. Seydina Limaamu moo ñu jàngal pouvoir falu ku falu. Ah, sàmm yàq sa ket sa ci jur gi ci biir jur gi, yàq sa ket sa ci biir jur. Heure ab leader day jigéen population, non seulement da leen di jigéen mais da leen di jariñ. Bàyyi lay moo ñu jàngal ne dañoo war a am iktifa daati, mooy autosuffisance. Moom la ko junj ca waxam ja, fu xam-xam ne ñu ne penk mu ne dina ñëw, alal dina ñëw. Waaw, mais gars yi nan la ñuy def nag ba bokk ci acteurs yooyu, acteurs yi koy andi ak ñi koy téye? Seydina Limaamu jàngal ñu bëgg liggéey, liggéey dis koy bëgg. Li jiitu muy woote baykat la, li jiitu muy woote mool la, li jiitu muy woote commerçant. Def na commerce Seydina Limaamu, gét na, bàyyi na. Bëgg liggéey ak production dafa am solo, waaye alxuwal jismi wa ruux yi. Gis nga une personne, surtout góor, góor dafa war a góore. Moo tax ñi ko mën ci yéen te mën a def seen sport nañ koy def. Communauté bu ñëpp na yàcc, ñëpp toog. Ah, am na lu ma ñu ma jël wax de, parce que dafay am bañ ko ba dégg tàmbale dina bari ndax yor nga paquet suukar boobu yàcc baaxul.
Dem leen ngeen defi seen sport. Jëlal kàddu Seydina Limaamu bàyyi laay di dox Yoff Cambérène. Randonnée na. Randonnée na. Da ngay dégg bu sax bi xibbi na. Mu ngay dox ànd ak nëngu.
Ndeysaan.
Ah. Géej gi ne faw. Ñëw mu jub Seydina Limaamu def ñaari làmmiñ. Wër ka dem, wër ka dellu dara.
Jindu taw desuwaane dafay kawe lool. Jindu taw desuwaane dafay kawe loxo ca kaw. Jindu taw desuwaane dafay kawe lool. Jindu taw desuwaane dafay kawe lool. Ita
Libaas Mbeng yàlla ko Yàlla yëg. Libaas Mbeng. Libaas Mbeng yàlla ko Yàlla yëg ci ay yëg. Jindu taw desuwaane.
Jindu taw desuwaane dafay kawe. Jindu taw desuwaane dafay kawe lool.
Aywa. Ponkal maa ngay dox. Bu dee mën bii randonnée moom kenn xamul randonnée la. Bu génnee une heure jant bi day fatu, jant day fatu, bàyyi laay di fa. Mamadou Samba bu dee mën jant bi lu mu tàng tàng, niir yi dañuy gaawantu daal di ko fat. Bu dee nawet lay def randonnée bi lu mu xiin xiin taw taw, asamaan si bu ko nee mu taw du taw, bu dee taw da ngay dégg. Bàyyi laay di dox, ndox mi di ko wër te pepp aw xott du ko laal. Su doxee fu dëgër foofa wàcc. Su doxee fu nooy foofa ñëw. Jant bi du la tàngal. Buy taw doo tooy. Su géej gi baawaanee du la laal. Garab goo romb mu sujjóot. Xeer woo romb mu naan la maa ngi seede ne yaay démb yaay. Ba yàgg nag yumaasihu asxaabahu. Bay léegi mu ngay kaf ak saxaaba ya ca tefes. Léeg-léeg mu song ku mel ni Seydina Diop, Seydina Diop daw. Mu song ku mel ni Idda, Daw mu song ko mel ni Biraama, Biraama daw, mu song ko mel ni bokk Ibu daw, mu song ko mel ni Baye Samba, Baye Samba daw. Bu ñu nee 50 nit dina dàq ñëpp ba ñëpp tas, mu jël suuf suy ci kaw ñëpp daal.
Ngay néew yi sotti.
Du ca yem, da leen di def par benn, dajale leen. Supposons man ànd na man 10 nit, ku nekk di peser 45 kilos, ñuy dox ci distance su 4 kilomètres ba 5, ma dàq leen ñu tas, ma am lu ma def ñu tëdd, ma yëkkiwaat ñëpp dajale leen. Effort boobu ma def lu muy tudd ca lay door a jël nag ëf leen, wala mu jël ëfin ba yiir leen ñu jóg, ca la leen di door a dekkal. Ginnaaw effort physique yëpp la bàyyi laay di door a dekkal njaboot. Bàyyi laay alayhi salaam physiquement dafa pare woon, waaye mentalement it dafa pare woon. Moo tax mu dëgër fit physiquement. Laajal tubaab ba ca wax sëñ Ablaye jàpp nekk la rafet ba ko waaje defee pexe yëpp te taal na tàkkul, seene na mu dindi mu lekk carax. Bàyyi laay song tàkke. Moo tax sëñ Ablaye ne jàng bëre baax na, waaye jàng bëre boo amul kàttan. Bàyyi laay kaana miqdaaman, mais itam nag intelligent
Ndeysaan.
ak yeewu yeewu intelligence. Koo xam ne waxuma la ngay bëgg a wax, waaye la nekk sa xel booy ñëw xam na ba pare xam solution yi la tax ngay ñëw. Sama mbir yëpp jëbal na.
Jàpp naa di ko bàyyee ci doomu Rahmaan. Ah, moom la Seydina Limaamu dénk lii may bëgg a wax. Gis nga ci wàllu droit, wareef ak yelloo téef, Seydina Isaa daf ñu jàngal lii may bëgg a wax. Gars yi nañu fonk xale yi, bokk na ci maam Seydi gënoon a bëgg gone yi ndaw yi. Ak leen daan taxaw. Seydina Isaa boo demee ci yàlla ci pusa ca Cambérène, nee na day jékki-jékki ne ñëpp man moom indi Mariama ak Alay.
Ndeysaan.
Daal di leen woon, nee na booba ay xale la, mu ne leen defaral leen ma néeg bi, dem leen ngeen defaral bale leen ko te andil ma kii bi. Ndekete xam nga lu leen di nattu, day wekkeeku xaalis wis ci néeg bi, suy ci di sànni bàyyi ko ñuy bale di for. Bu ñu balee ba for ñëw naka ma pare ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne leen waaw, lu ngeen gis ci néeg ba? Ñu ne ko for nañ nangam. Mu ne leen déedéet, néeg kenn du ci for, néeg kenn du ci for, borom néeg bi moomam la ca def. Anam fekk xam na ñaata la, mu wàññi ba mu mat, mu ne leen waaw leen góor, lu ngeen fekk ci néeg mu nekk kaw wala suuf, bàyyi leen fa wala ngeen raase ko, bu leen ci jël lu leen jox. Ba pare jëlaat loo loola dox leen, ne leen nag dem leen ngeen togg mbaxalu ngoon. Nee na ma ñoom ca lañ daan di togg. Noonu la fonk woon jigéen ñi, surtout mag.
Noonu.
Ku sa jëkkër gaañu, mu ne ña ca des jël leen, ku tas, ku tàggoog sa jëkkër, mu ne takk leen, ndax jigéen dafa gaaw a ñànki te bëgguma ñu ñànki.
Moo fi wër.
Xiir leen ci liggéey, moo tax ñii wax naan jigéen day liggéey ak du liggéey, waaye bokku ci. Maam Seydi jàngal leen liggéey, utal leen ay kër Dakar yi ñuy nekk. Waaye noonu la fonk woon it mag ñu góor ñi mag. Noonu la doon toppatoo les chauffeurs. Am na lu leen daan jox mu jóge ñi ci des, mu jóge ci ña ca des, lu mel ne ay indemnité. Ña demit ba am lu leen téye ci feebar, am na lu leen daan jox lu mel ni indemnité. Ñay liggéey ca bari bari lewul, am na lu leen daan yokk. Masul seetaan ku feebar, masul nangu ko toog jàngoo, mais tim masul nangu kuy jaamloo kenn.
Ndeysaan. Yàgg na.
Kenn. Waaye bàyyi lay jàngale, Seydina Issa jàngale, maam Joon, maam Babacar, Seydi Thiaw Raate.
Wallaay wallaay.
Sama mag ñu baax ñi. Am koo xam ne nag bàyyi laay taamu na ko, tànn na ko.
Taamu ko tànn ko.
Seydina Issa taamu ko, tànn ko, maam Babacar taamu ko, tànn ko.
Ndeysaan.
Xaritu Baye Seydi Thiaw, xaritu Baye Naan Thiaw, xaritu maam Iba Poussé, xaritu rakkam yi fi tey. May ñaanal rakk yi, maa ngi leen koy fàttali, tuur yi, dog yi na gën a saf ci rakk yi sëñ Ablaye yi. Ñaanal leen leen nañu mucc. Ñaan leen leen. Regay ku am équipe bu fooy dóor booy ñëw nooy def doo ko dëgg. Ku am mbër mu daan doo ko dëgg. Sëñ Ablaye gañe na wala gañe na? Dégguma leen de. Sëñ Ablaye gañe na wala gañewul? Waaye dégguma leen.
Abdoulaye dama koy way Bakar damay dee. Sëriñ Ablaye dama koy way Bakar. Sëriñ Ablaye dama koy way. Sëriñ Ablaye dama koy way. Sëriñ Ablaye dama koy way. Sëriñ Ablaye dama koy way.
بينما أنا في بعض الطرق فإذا أمامي ما يشبه صحابة في شخص كبير، وحول ذلك الشخص رايات، فهذه الراية للإسلام، وهذه الراية للإيمان، وهذه الراية للإحسان، وهذه الراية للإخلاص. وتحت ذلك الرجل كل الإنسانية براياتهم ومزياتهم وأوسمتهم.
Ndeysaan.
فبينما أنا أتساءل من هو هذا الشخص العظيم، قال لي هاتف: هذا هو
Ndeysaan.
سبط الإمام والولد البكر للولد البكر سيدنا عيسى روح الله. فقلت للهاتف: فما سماه؟ فقال لي: سماه عبد الله ابن الله. Maa ngi de. Waaye day wàcc na, wàcc na. Yenu ko mu yenu lislaam, yenu ko iman, yenu ko ihsaan, yenu ko ixlaas, yombul ko ko man. Moo tax téye boobu la bàyyi ne waxuma Sénégal, àdduna bépp nag. Civilisation nit boo xam ne ku bëgg a defar wala nga bëgg a defar, sëñ Ablaye bàyyi na la looy jëfandikoo. Koy fàttaliku lenn ci gaa yi yu baax yi dëgg nettali ba mu yoree oto bu rafet ba bay taal ma def ko sama poos waa def naa ci waaye amee taal kat way oto la yor Chevrolet, une voiture américaine boobu mag na ci mission. Oto bi dugg ci kan mu ñu doon gas, ña doon gas lu ñu moole kan yooyu, oto bi dugg ci rëng. Ay xale yu góor romb ko, mu ne bàyyi safoor ba ne leen kaay leen may ma loxo, ñu ne ko waay may loxo woon ah daal di dem seen ñoom. Seen ñoom laay xooleen ba yàgg mu ne daal di xool safoor bi ne ko tàllal oto bi, mu taal, mu ne ko dugalal marche arrière. Mu ngi ci gannaaw ba pare mooy dawal oto bi si moo ngi génn. Dugalal mu dugal, accéléré, bàyyi bi chauffeur bi teggee ko fi, oto bi dafa mel ni dañ ko sànni, génn ci génn arrière. Mu ne ko doxal ñu dem, mu daw ba dab leen ñamu doon wax kaay leen puus ma, ñu bañ, mu tibb lu tolloog 20,000 ci digg àll bi sànni leen. Ñuy daw di jëkkante xaalis ba, mu naan ñaw. Xam nga dafay mel ni ki ñoo ne ci kër gi, ñu andil ko jariñ, defar ko ba mu rafet, kaay lekk ci jariñ, mu bañ, mu bañ ba pare jël waa suñ tóor yi di ko bacc. Gaañu maa ngi taxaw Heures 5 heures rek ñu ñaan dem incha allah. Li ma waxtaane li tax ma tànn ko, dama bëgg ñaar, man dama bëgg li ci réew mi sax, li fi ne sax, ku ne day am dafa am cër, cëram sax. Ma gën a bëgg ci yéen ngeen tey seen diine. Bàyyi la Yàlla ko yónni ji, bu leen ko rus. Dafa nuy jariñ ci kër gi, jariñ ñu ci mbedd bi, jariñ ñu école, jariñ ñu ci atelier bu bureau. Xoolal, dafay ànd ak ñun fépp, jariñ ñu. Noonu itam la ñuy gën a jariñ nag incha allah bu yowal xiyaam. Wax ji bari waaye li mu ubbee rek laay waxaat. Nangu nañu li Yàlla jox ñëpp, waaye ñu ngi feddali suñu yëf bu koy feddali. Biñ ko feddalee ba pare nag, bu ñu yem ci garab bàyyi laa yeneen tegale, buñ ci yem, nañu ko boole yëngu, bàyyi xel suñuy jikko, bàyyi xel suñu comportement fépp, waaye am pas-pasu sécuriser li ñu gëm ci wàllu xam-xam, am mën-mën koy wax. Bi ci des it mooy lu mën a xew ci réew mi, ne leen yéen ci farata, amoo leen benn sëriñ bu leen poñe ne lii ngeen di def sur le plan politique, amul leen. Donc nag ñoom sëriñ si am nañ liberté itam nag, fu ñu neex ku ñu neex far, noonu ngeen amee liberté ku leen neex faral. Waaye keroog ba sëñ Ablaye naan Abdou Diouf jël réew mi te ñëw leen fii, bu ngeen ñëwal Yoff am gaa ñi la sama maam waxul moo wér, bu doon yëf yi mu ne bu doon ruur ndongo yi la téye ndongo gi coow la, riir la, coowandoo leen, riirandoo leen, maanaam lu ngeen war a def def leen ko, waaye bu leen yàqu, bu leen yàq mooy bu leen bu mu àgg ci seen xol. Waaye sama maam yaa ko waxul kenn toogal. Xam ngeen lu tax ñàkk doole bon? Dañu lay may, dañu lay abal, dañu lay waxal, dañu lay lebal. Tey nag ku la koy defal léegi mu ilif la wala mu yàpp la. Góorgóorlu la maam Seydi waxoon rek, bàyyi libaas mel ma fàttali waat leen ko. Bari naa du ma koy wax ndax dafa àgg ci sama xol. Bàyyi libaas mel bi ma koy nettali, ñaar la ko booleel, daf ma nuyu, ma ne ko xaritu maam Seydi mu daanu, ne ma billahi doom wax nga loo xam jooy ma noppi, dama dee naa mu nekkal mu ne ma dee naa ci bato, sa maam fekk ma fa yëkki ma, ma jóg ba léegi maa ngi dund. Ca la ma nettalee yoonu Ndar wa. Nee na damaa bokk bi ma bokkee ci délégation bi, dama ne bu may dem tey man Seydina man Libaas Mbengue dinaa sol lu dàq li Seydina Isa sol, dàq ko jëmm. Nee na ma sol ba rafet, xool seetu bi sama kanam doyu ma, woo sama soxna su tudd Oumy Niang, naka ndax amoo puudar? Nee na Oumy Niang jox ma puudar bi, ma laal diw sama kanam ba benn ku xeex. Daal di ne tey moom Seydina Isa foo jaar ma teg ko. Nee na bi ma nee jàll, nee na sang bi xool sama tànk ba ci kaw, daal na ma libaas, ma ne ko laay, mu ne ma waaye sol gi rafet na, waaye daal lee ko yàq. Roxee jóg soxna sa mu ne ko laay, mu ne ko demal daal yooyu ma seen taw Andiloon ba may jóge France nga jox ko libaas mu mottale ko sañse bi. Ku wet nag nga xalaat ci la maam Seydi Salaam kuy vérifié bay vérifié dàll yu àndul ak mbuba, kon la des ci àdduna mënatul wax. Gaa yi li ñu war a doon nañ ko doon, masul si pap ko yemba. Nañu dëgër, nañu taxaw, nañu am pas-pas, nañu am ambition yu kawe. Di ñaan xale yooyu di suñuy mbokk, di waa kër Seydina Limaamu alayhi salaam, ndax ay sët la saxaaba, te Yàlla xiir leen ñu organisé wu di defar armeelu Yoof, armeel yoo xam ne nag défi la par rapport ak adduna bépp. Am naa daal sama benn xaritu biologiste bi mu yegee xibaar bi dafa ne ma booy mënul am. Ma ne ko maanaam dee ñu suul la ci kan, mu ne ma ay heure nga disparaître, mu ne ma non. Ah, mu ne ma ñaar am na luy wax ka daal ni mu déggee, am na luy jaar ci suuf lekk leen wala degré ay degré salinité nangam. Ma ne ko waaw, ba ñu toll ci. Waaye bés bu mu ñëwee Yoff, xaritam gaañu le mu fekkee rob ba ñuy génn am bàmmeel bu daanu, mu yem ca, dafa jooy ba ci la dugg ci lii ci diini bi. Moom wax mu ne ma daal libaas nag, mu ne ma jom mi mbër, mu ne ma mbër ki xam man mooy ki ka jàngi ruut, mu ne ma tane, mu ne ma booy, mu ne ma sa maam moomu jàngi ruut, mu ne ma lii laajatul gëstu. Ay fan muy jooy, maanaam lii lan la, lan la. Gaa yi ko am bërëb bu mel noonu. Xam nga ne Cambérène bés bu dem dal ko ñaata yoon nga ñëw ci àdduna doo ko gis. Maa ngi fàttaliku petit gueye bale defe naa am na bés boo xam ne saa yu muusa ñu dàq, muusa ñu dàq ci àdduna bi yëpp, muus affaire bu neex. Muus bi dafa ne ci biir armée bi lëndëm. Man daal bi ma yërëmloo bët yi na xuy bàyyi bu keroog laa xam ne sa papa mën na lay jaar ba bu tamit miiru boo fekkee mu am si gën a àdduna pour man malaaka mu nekk biir la. Waaye bi muus bi génnee keroog armée li xaw na xoolal, maanaam xumba boo xam ne xumba xumba ndekete xumba boobu mooy woo nit ñi ba ko ne xool armeel bi, xam ne armeel bi armeelu diw la, bés sàngam lañ ko fi defoon te kenn newu ci. Xam nga lu gën a neex, ku dugal sa loxo boo tibee day mel ni baax c'est guy. Am na nag ay gune yu dëkk Yoof di suñu lépp, ñoom takku nañu ba defar genn wàll bi. Suba la ñuy dajawaat jàng kaamil ci biir urum Seydina Limaamu pour fexewaat pexe yu ñu defare la ca des. Maa ngi ñaan ku ko mën, ku ko mën bu dul suba nga fexe ba xam am seen adresse. Loo am bu kenn xeeb li nga am, li nga dagg dërëm, ñaar dërëm ba junni ba lu ko kawe, lu waaye am naka def ci liggéey boobu. Bàyyi laay alayhi salaam nee na billahi wallahi man ñeeka limaamu laa la gin, mu ne bu ma bañoon, bu ma ragaloon, bu ma ragaloon woon àdduna toppandoo leen ñu ne xaw mu ne ko ñi ma gëm ñëpp ci benn kan laa leen di dugal, du ma wut armée. Loo ko wax gaa yi ko am lu mel ni nag xanaa nag di nga ko ormal. Bu ko defee Ablaye gunge naa leen ba ngeen dese 10 minutes gas sikar bu neex nag fu mu jote 5 heures jox ma ñu ñaan te dellu ca sëriñ sëriñ.